Leeral gi mu leeral leer na nàññi. Wax dëgg Yàlla, fii ñenn ñi di leen tudd sax, yow yaa leen di defal publicité, yaa leen di may buzz comme niñ koy waxee. Jaruñu ko. Nañu dem ci l'essentiel, liggéey ci li mu joxe comme ndigal. Yenn détails yi, yenn yu amul solo yi, daanaka jaratuñ tudd. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg nga gis nag ñoom, dëgg la, waa Pastef dañu mën a yàq seen énergie. Léeg-léeg nga gis lu ñàkk solo ñu nekk ca di wax a wax a wax, def ci ay vidéo, def ci live. Boo xoolee da nga naan ñii daal dëgg-dëgg ñii ñu ngi perdre seen temps, lii jaru ko woon.
Dëgg la de.
Donc yooyu yu jara moytundiku la. Yàlla nañu Yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbi.
Leer na naa ñi daal. Waaw.
Dafa am le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon que je veux un premier ministre super fort. Moom àdduna ci quand même que ñu doon wax naan super ministre la, premier ministre plutôt, am na doole bu bari bari. Moom ñëwaat na ci, nee na sax ndéem si Yàlla Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ko ëppoon doole. Oui, ndax pouvoir yu bari dañ koo jëlee primature yóbbu ko présidence. Ay waxu kese la wala?
Mais dëgg Waaw.
que li président waxoon. Oui, ay directeur super fort rek, ay premier ministre rek, ay ministres yu kenn xamul.
Xam nga nag, Albourakh. Xam nga man li may yitteel fi ñu toll.
Mooy.
Gis nga man assemblée bi, xam nga li may xaar ci ñoom. Ma yàkkamti ko lool.
Mooy.
Mooy loi yi fi Macky Sall wote woon di gàllankoor candidat yi ko tiital. Mais député yi lu ñuy xaar ci dindi loolu?
Pour dindi ko.
Waaw. Man loolu mooy sama priorité. Loolu faw ñu wote ko plus rapidement possible, dindi ko ci assemblée bi. Coow li jeex. Waaw, man su premier ministre super fort ak yooyu yëpp man nekkuma ci, wax dëgg Yàlla. Parce que moom moo ko waxoon, yi mu waxoon. Ñun nit ñi teg nañ ci seen bët. Waaye doxalinam ni muy doxalee aussi, nit ñi teg nañ ci seen bët. Président bi moom, man nii muy doxalee yéene wu ma ko ko. Waaw, la mu waxoon démb, wax ja rafetoon na, nit ñi nawoon nañ ko, waaye wax ji ak jëf ji dafa am écart bu yaatoo yaatoo yaatu. Donc loolu la. Man daal député yi, xaw ma lu ñu mën a wote, mais nañu gaaw. Article yu bon yooyu Macky Sall indi woon fi, xaw ma el nangam nangam sangam yooyu. Nga xam ne ku mu bëgg a galgal fa la la daan galgalee. Loolu yàkkamti nañ, parce que loolu diisaay la bu tegu ci kaw askan wi, tegu ci suñu ndodd. Lan ngeen di xaar pour wote ko? Lan ngeen di xaar pour dindi ko?
Pour dindi ko.
Mosuma woon xelaat ne dinañ fi def 2 at ñoom député yi te dindiwuñu loolu. Man loolu laa gën a yàkkamti, Albourakh. Waaw. Premier ministre nag, wax dëgg Yàlla, comme ni mu ko waxee, moom foor na ba pare. Parce que li koy foorloo du texte yi moom ci boppam. Dëgg la, ña texte yi mën na la jox yeneen sañ-sañ ak yooyu, waaye moom foor na ba pare. Premier ministre bu fooree ni moom mosu fee am, parce que affaire bi moom la.
Mu ngi koy wax naan la primature a de la valeur parce que j'occupe pleinement mes fonctions.
Dëgg la.
Oui.
Loolu la. Amul benn ministre boo xam ne mos ngaa occuper say fonctions pleinement comme ni mu ko defee moom.
Très bien.
Looloo tax mu jox poste bi gëdd. Premier ministre boo xamante ni yaa ëpp doole président yi, yaa ëpp doole buur yi, yaa ëpp doole prince yi, loolu c'est la première fois ñu am ko, sëriñ bi. Voilà. Dëgg la, moo tax nit da ngay nit yaay jaay, yow yaay jox sa bopp fulla, yaay jox sa bopp gëdd. Waaw, mat na li mu doon. Bu charte yi ñëwee nag, bu ñu fi indee yeneen loi yoo xam da koy jox ay sañ-sañ, kenn dootu ko saaga, kenn dootu ko xas, kenn dootu nangam nangam yooyu noonu, loolu baax na. Mais jàpp naa ne même bu ñu ko yokkalee sax yeneen sañ-sañ, moom mënul def lu weesu li muy def.
Très bien.
Ci liggéey ak ci taxawaay. Waaw, loolu rek la.
Alors mi ngi ñaan itam militants ak sympathisants yi ñu daal di accompagner la communication du gouvernement. Yaa ngi koy wax sànq, bëri na ci loo xam ne dafay xew, ñu bëri dañ cay wax alors que gouvernement bi mi ngi teg ay jéego, communication bu ci war dëgg-dëgg amu ko quand même.
Waaw, xam nga loolu benn jamono la rek. Loolu mu ngi am après le 8.
Après le 8.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, waa Pastef ak sympathisants yi, lu gouvernement bi mos a def communiqué nañ ci.
Très bien.
Après le 8 bi ñu gisee ne président de la République mu ngi commencé def ci kiñ cakañ. Kenn xamul gauche la jëm, kenn xamul droite la jëm, gars yi boycotté ko, ne ñoom amatuñu ak moom affaire. Surtout nag bi ñu gisee ne dafa jël Mimi Touré teg ko ci seen kaw kilifa gi, nit ñi boycotté ko. Waxatuñ lu jëm ci moom. Président bi day dem fenn, nit ñi duñ ko toppatoo.
Day def discours, kenn du ko toppatoo, rax ci dolli ñu boole ko carton yu dul jeex. Loolu après le 8 la am. Loolu comportement président bi moo ko jur.
Très bien.
Waaw, waaye comme kilifa gi nee na nañ ci communiquer, yéen bu leen xool Jomaay, xool leen kilifa gi rek. Moom moo leen jox ndigal, te gouvernement bi nag Sonko moo ko jiite. Waaw, kon kooku lépp loo xam ne ñu ngi koy def, amul président bi, amul ministre, le fait que gouvernement bi moo ko def rek, yéen da ngeen ko war a tasaare. Communiquer ci yi am solo yi. Man maa ngi ciy gis, wax dëgg Yàlla, damay wax toujours ne Moussa Bane. Moussa Bane, li muy def ak li muy tas ak li muy jàngat ci kii gouvernement bi, dama ne ñëpp ak li muy ñëw ci tappale gaay yi ñuy def ak manipulation yi, ni mu koy yàqee, ni mu koy tasaaree, bu ñëpp doon def ne Moussa Bane, lu bëri dina leer. Moussa day communiquer ci l'essentiel yi.
Ci l'essentiel.
Waaye yu gouvernement bi def, kenn xamu ko, looyu lay génnee, mais manipulation yi gars yi di def, mu ñëw yàqu ko. Moussa Bane, man dama koy suivre. Ñu mel noonu ñoom ñoo war a gën a bari te bàyyi détail. Waaw, bu fekkee ne yow ku ne Sonko Sonko, sa nopp bi gàtt na, nga ne dinaa ko tontu. Mais kañ ngay tasaare li gouvernement bi di liggéey? Dañuy wax ne mbott mbott Yi ŋaax ñi ngoox ngoox yi ngoox nawet yépp, ku leen bëgg a dàq wala fu mbott ngooxee nga tontu ko, sa tool dina booy.
Mbottu. Dëgg la de.
Waaw, mbott yi ngoox nawet yépp, baykat bu leen bëgg a tontu, sa tool dina booy. Léegi mbott yi bu ñuy ŋaax, nooy ngoox, nooy def? Da ngay nekk sa tool di bay.
Nit sa tool de.
Doo leen faale, doo leen yëg sax. Am na yoo xam ne ngooxi mbott la. Wallahi, am na débat yoo xam ne ngooxi mbott la. Am na plateau yoo xam ne ngooxi mbott la. Dégg nga, am na article yoo xam ne ngooxi mbott la. Am na live yoo xam ne ngooxi mbott la. Da nga koy ignorer. Bul ko yëgal sa yaram. Demal ci l'essentiel. Loolu Ousmane wax leen dëgg la. Ñoom dañu mën a jël seen temps yàq ko ci détail yu amul njëriñ. Waaw, nit da ngay tontuwante ak sa nawle, sa morom. Am na koo xam ne bu waxee, bul ko tontu parce que du yàgg moom.
Très bien.
Wala tontu bi aussi, day leen tontu ci ay jëf, di tontu, bañ a tontu ci ay wax. Wax dëgg Yàlla, gouvernement bi li mu fi def, wax dëgg Yàlla, am nañ luñ ci wax.
Très bien.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ku bëgg a wax rek am na loo ci wax.
Alors mi ngi wax itam ci parti Pastef que parti bi dafa ouverte, oui, waaye du ñu nangu benn yoon nit ñëw tegu seen kaw. Lu mu bëgg wax foofu exactement?
Waaw, dëgg la. Xam nga daa am ñoo xam dañuy profiter ci situation. Xoolal Jomaay président gii rek.